Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp rek, niñ leen ko waxe woon fii ci Hisnul Abrar, ci tool yi nga xamee ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké sanc lu toll ci 3 at ci ginnaaw Ranch de Doli bi ci Jolof. Xam ngeen ne nag yéen a ngi ñuy topp depuis le 15 février boobaak léegi, ngeen gis kilifa yi woy di ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi, rawatina gor bi nga xamante ne bii njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi mën nañu wax ne ñoom ñëpp teg nañ fi seeni tànk. Bi ñu toll ci wàcce nag, nga xam ne ñoo dañoo toll ci di ñaanal dal yi ginnaaw bu liggéey bi jeexee, nga xam ne gor nañ fi 1 kilomètre 500 boo xamante ne bii dijj nañ ëkk ya, lakk ko lépp, maasale ko ngir mu liggéeyal fi Serigne Touba, te lépp lu mu fi liggéeyee mu teg ko ci loxol ki fi nekkal Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu nag la kenn ci ay kilifaam di magam di Cheikh Mouhamadou Mourtada Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, mi nga xamante ni bii dañ koy faral di wax na ko ci daaray taalibe yi, mën nañu wax ne taalibe yi mën nañuy jàng ci sa biir kër. Mu ñëw nag am yéene fekk si ko ci liggéey bi, waaye ñaanal ko ci santit bokk yi nga xamee ñëwaloon ci liggéey bi, te ñoom ñëpp moom lañ fi ñëwaloon. Kon ñu teewlu kàddu yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ginnaaw kàddu yooyu it ñu déglu kàddu yu seere yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate moom Sëriñ Amsatu Jaxate moom it ñëw na ci liggéey bi, di mbokk, di taalibe, di xarit. Ca bu fi teewee mën nañ ne njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp teew nañ fi, mën nañu wax itam na njabootu ko Sëriñ Amsatu Jaxate gépp teew nañ fi. Moom it kàddu yim ci teg, ñun ñu maase déglu Sëriñ.
Wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit mooy nuyu mbooloo mi yépp, di jiital nag ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Xadimal Mustafa, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp, ak mboolem taalibe yépp, ak mboolem jullit yépp, ak mboolem bokk yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ne waxtu wu nekk day wax ne Sëriñ Muntaxa saa boo dégloo kàddoom, sëg bëgg Sëriñ Tuubaa day yokku, sëg taalibe day yokku, sëg gëmtu Sëriñ Tuubaa it day yokku, sëg wóolu Sëriñ Tuubaa it day gën a yokku. Ku am ku mel noonu nag, da nga koy fonk, di ko jàppale ci liggéey bi te bañ koo yab, di ko ñaanal nag mu yàgg fi.
Ndax ku baax la.
Ndax ku baax la.
Murid saadex la.
Murid saadex la.
Ñëpp la bëgg.
Ñëpp la bëgg. Rawatina nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Mu ne kon nag noo ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa ci barkeem bu baax boobu yi. Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool. Na fi toog a toog a toog ba ñu coobareem rek. Ànd ak wér ak mucc ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Di leen jot li nuyoo sëñ Abo moom Cheikh Amadou Fadal ak njabootu Sëriñ Falilu gépp ci turu jëwriñam Cheikh Mouhamadoul Basir ak ki nga xam ne moo yore kaddu kër gi di Sëriñ Abdul Fatah Falil. Nee nuyoo yooyu yëpp nag ñoo ngi koy teg ci loxoy doomi sëriñam bii Cheikh Mouhamadoul Basir mii nga xam ne dafa ñëw ci barab bu sori bii di àll bi di fi liggéeyal si Sëriñ Touba. Liggéey boo xam ne kenn nattablewu ko. Wax naa ko léegi rek ne ko turu tool yi muy Usnul Abraar boobu yi, yàlla na Sëriñ Touba boole dugal la ci biiram. Ñun ñëpp ñu bokk dugg ca biir loolu. Ndax ku dugg ci biir ñooñi ñoo lay aar tey, ñoo lay aar boo liggéey. Kon nag jërëjëf Mbacke. Cheikh Mouhamadoul Basir, taalibeem Sëriñ Falilu, ñëw na fi ànd ak ay bokki taalibeem, fekk fi taalibeem Cheikh Abdoul Khadir, moom it mu ànd ak i bokki taalibeem. Nee noonu rek la mën a sababee jotaay bi. Mu ne kon nag am nañ mbégte lool ci fekk si la ci barab bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek a tax nga ñëw fi. Sori na soriwul, ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa ku ca ne te muy dëgg ci yow, foo fi nekk rek, lu mu sori sori, képp ku bëgg lu baax dana la fekk ci foofa. Ndax sa pësteef ci Sëriñ Tuubaa ak liñ la dénk ci yoon wi muy lu rëy rëy. Waaye nag na ci sam xel dal, incha Allah ndam rek nga ciy jële. Loolu moom maa la ko wax. Mu ne kon nag noo ngi sant mbokk yi fi ñëw yëpp rek,
Maa ngi seetaan télé bi.
Ndax wax maa ngi seetaan télé bi.
Bokk bi ak bokk yëpp ñu ñëw.
Mu ne bokki taalibe bi ak bokkam yi yëpp ñëw nañ ci liggéey bi.
Xam naa ku la fekkul day.
Ndax xam naa ku la fekku rek day daa am gàllankoor rek bu ko téye. Waaye ku ko ci amul ku mu doon dana ñëw fii fekk si la fi. Seet si la fi. Ndax sa yitte.
Sa yëg.
Ndax sa yëg.
Sa jëf ci yoon wi.
Ndax sa jëf ci yoon wi.
Ak bokk yëpp.
Ak sa bokk yëpp.
Man mi ñëw de, man fi ñëw de, mënu ma laa fay.
Man mii fi ñëw de mënuma laa fay.
Bañoon naa moos.
Bañoon naa moos.
Liggéey bi jeex.
Liggéey bi jeex. Te teewuma fi.
Loolu
Ne loolu boo ko defee xamu fu mu jëm.
Xanaa foofu koy xamul rek.
Ne xanaa fu kenn xamul lay doon rek.
Waaye sëñ bi moom dimbali.
Waaye sëñ bi dimbalee na ma ko rek.
Ci tawfeexam.
Ci tawfeexam.
Ak baaxam.
Ak mbaaxam.
Mu ñëw fi tey.
Ba ma ñëw fi fekk si ko, fekk si la fi tey.
Démb laa bëggoon ñëw.
Démb laa bëggoon a ñëw.
Waaye sëñ
Waaye maam Cheikh Mbaye mu sëriñ Sam Mbaye mi ñu doon ñaanal démb ca Louga. Ci laa demoon démb rek. Waaye tey ji ma ne faw ma ñëw. Ma jokkoo ak maam Mbaye yàqu ko. Mu ne kon nag sëriñ bi nan sant Yàlla bu baax.
Cant goo xam ne nag.
Cant goo xam ne nag. Du dakk mukk.
Sëñ Tuubaa mi nu booleel.
Ndax Sëñ Tuubaa mi munu booleel.
Mënu ko fay.
Mun nu koo fay.
Ndax kenn amul noo
Kenn, ndax kenn amul Sëriñ Tuubaa noo ko am.
Ñëpp bëgg nañ bokk ci Tuubaa.
Ñëpp bokk nañ bëgg Sëñ Tuubaa de.
Waaye nag.
Waaye nag.
Kum ci woowut.
Kum ci woowul. Mënoo cee bokk ci moom.
Ginnaaw woon na bokk.
Ginnaaw woon nañu bokk ci moom nag. Sant nañ ko Yàlla suñu borom, sant ko.
Sant Sëñ Tuubaa baax.
Di sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Ndax xéwal yi am day.
Ndax xéewal yi nu am day.
Kenn ku Yàlla bind musu ko am.
Kenn ku Yàlla bind musoo ko am.
Noo ko mën.
Noonu rek noo ko am.
Ndax maa ngi fi nekkoon.
Ndax mag ña fi nekkoon.
Sëñ Tuubaa.
Janoo woon ak sëriñ bi.
Gis nañ Sëñ Tuubaa.
Gis nañ sëriñ bi.
Toog.
Toog nañoo ak moom.
Ñu wax mu dégg.
Muy wax ñiy dégg.
Mu jëf mu gis.
Muy jëf ñi gis.
Ñun ñii.
Ñun ñii.
Gis nañ Sëñ Tuubaa.
Gisuñu Sëriñ Tuubaa.
Dégg nañ waxam.
Dégg nuy waxam.
Gisuñu jëmmam.
Gisuñu jëmm ja.
Teraanga yu nu am.
Te teraanga yii nu am.
Mag ñi amuñu.
Mag ñooñu jotaay woon ak moom amuñu ko.
Dëgg dëgg la wax dëgg.
Kon nag dañuy wax dëgg rek.
Dañ daa xiif.
Dañ daan xiif.
Di mar.
Di mar.
Di sol yu bari.
Di sol, duñ sol koddaay yu am solo.
Te fu jëm.
Te fu nu mën a jëm. Dañuy dox ak seen tànk, dara lu ñu yóbbu amuñu ko.
Loolu lépp.
Te loolu lépp.
Coono yëpp Sëñ Tuubaa.
Coono yooyu yëpp ci Sëñ Tuubaa.
Moom dimbali nag.
Moo nu dimbale nag ñun.
Teggil na ko.
Teggil nu loola lépp.
Fi toll nii.
Ndax fi mu fi toll nii.
Ku ci amul xel.
Ku ci amutum xel.
Da nga bew.
Daga bew.
Defe li nga am.
Ndax defe ne li nga am.
Sa baay la ko jox.
Sa baay la ko jox.
Sa maam.
Mbaa sa maam.
Sa mbokk.
Mbaa sa mbokk.
Déedéet.
Déedéet. Sëriñ Tuubaa rek nu ko jox.
Ko xam la nga noppal Koo xamul nag.
Koo xam loolu nag da ngay noppalu. Koo xamul nag. Fitna rek lay doon. Fitna rek lay doon.
Dëgg naa ma saa wax ni.
Dama saa wax ne day.
Ku toog sama Tuubaa
Ku toog, ku ma toogal fi sama Tuubaa gii.
Tuubaa yaatu na.
Tuubaa nag yaatu na.
Sëñ Blaat ma saa wax ni.
Sëñ Blaat ma soon naa wax ne.
Fu taalibe nekk rek.
Fu taalibe nekk rek. Ne ci Tuubaa la bokk.
Ku toog sama Tuubaa.
Mu ne ku ma toogal ci sama Tuubaa gii.
Jàng alxuraan ji.
Di jàng alxuraan ji.
Jàng sama Tey dugg sa yoon.
Di jàng sama xasida yii. Tey dugg lu sa yoon ne.
Fa nga dëkk.
Fa nga dëkk.
Bu sàkkee ba wër.
Soo ko sàkketoon ba mu wër ba amut bunt.
Danaa fekk foofu.
Danañ la fekk foofee.
Loo bëgg ma Doo sonn.
Loo bëgg ñu di la ko ca defal. Loo sonn.
Doo jaaxle.
Doo jaaxle. Doo jàq.
Te lii ma wax.
Te lii ma wax.
Mën naa ko jox.
Moom mën na koo waat ci alxuraan.
Ci laa nekk.
Ci laa nekk man.
Ñëwuma kenn.
Ñëwuma kenn.
Maa ngi sant baax suñu bés.
Maa ngi sant sëñ baax sëñ Tuubaa, sëñ Bass la ko seedeel.
Man li ma am.
Man li ma am. Sëñ Tuubaa rek ma ko defal.
Sëñ Tuubaa wàcc na noonu.
Sëñ Tuubaa wàccoo na ak noonu.
Ndax boole na ci boppam.
Ndax boole nañu ci boppam.
Boole na waa këram.
Boole nag waa këram.
Ñu fay seen biir.
Ñu fa ñu sey seen biir.
Loolu ci la boo xam ne.
Loolu cër la boo xam ne bii.
Ay milliards ma yóbbu.
Ay milliards ma yeewu ko.
Ay tabax ma yóbbu.
Ay tabax ma yeewu ko. Ay oto ma yeewu ko. Alal ma yeewu ko.
Tawfeex rek.
Tawfeexi sëriñ Yàlla ak sëriñ bi rek koy def. Kon nag sëriñ Basiiru, nan sant Yàlla bu baax.
La góorgóorlu.
Nan gën a góorgóorlu.
Gëm Sëñ Tuubaa.
Gën a gëm Sëñ Tuubaa.
Gëm ko.
Gën a gëm Sëñ Tuubaa.
Jàpp ko.
Jàpp ko.
Bëgg ko.
Bëgg ko.
Bañ koo boole dara.
Bañ koo booleeg dara.
Ndax maa ngi seetaan bëkk rek.
Ndax barki démb rek mi ngi gis ne.
Sëñ Fall di wax naan.
Sëriñ Fallu di wax naan.
Rakk ji toog ci kaw.
Rakk ju toog ca kaw.
Rakk ji toog ci kaw.
Maanaam rakk toog ca kaw.
Mag toog ci suuf.
Mag ña toog ci suuf. Ne Sëñ Tuubaa moo ko fi andi rek.
Boobu daa am ko lu misaal rek.
Ne boobu daa am lu muy misaal rek.
Fu mu demoon, fu mu dem foofu.
Fu mu demoon foofu.
Rakkam ji bokkal.
Rakkam ju mbokkal.
Magam toog ci suuf.
Magam toog ci suuf. Rakk ja toog ci kaw.
Loolu si yéeme sëñ bi.
Ne loolu xam nga ne lu yéeme la. Te kenn musu fee am. Sëñ Tuubaa rek ko fi andi.
Sëñ Tuubaa moom.
Sëñ Tuubaa moom.
Kiimaanu Yàlla.
Kiimaanu Yàlla la.
Sëñ Tuubaa wax rek.
Li Sëñ Tuubaa Muntaxaa daa wax rek.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Xajub suñu borom.
Xejjub suñu borom la.
Te suñu borom yëmal
Te suñu borom yëmalewul ab xejjam fenn.
Boo demee ci pays yi.
Soo demee ca pays ya.
La muy rëy rëy.
La muy rëy rëy.
Li nag maa ko la rek. Li ma wax maa ko la rek.
Ne lii mu wax nag xalaatu boppam la.
Boo demee ci pays suñu borom ya.
Mu ne boo demee ci pays suñu borom ya.
Fekk Sëñ Tuubaa.
Fekk fa Sëñ Tuubaa.
Moom dong moom sañ-sañu.
Moom dong moo fa am sañ-sañu.
Pays yëpp.
Di wër ci biir pays yëpp.
Jëlu fi kenn.
Te kenn du gis kenn, kenn du ko gis.
Ndax ki jëlu fa.
Ndax kenn déggu fa fa mu àgg.
Ku Yàlla bi jëyu.
Ne ku Yàlla jege, ku Yàlla bind àggoo foofa.
Moom la ko Yàlla.
Moom la ko Yàlla jagleel.
Kon loolu.
Mu ne kon loolu.
Ku am ku mel noonu.
Ku am ku mel noonu kon. Da ngay sant Yàlla.
Dégg
Guddi ak bëccëg ngay sant.
Am xel mu dal.
Am xel mu dal.
Bañ a tiit.
Bañ a tiit.
Bañ a bew.
Bañ a bew.
Foo toll ñaan rek.
Foo toll ñaan rek.
Ak a bég.
Ak a bég.
Ak a sant.
Ak a sant.
Maa ngi jégalu.
Maa ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, Cheikh Amadou Mourtala, Cheikh Amadou Bachir, ñun seen njaboot, seeni taalibe, seeni jarbaat ak seeni doom moo leen di siyaare bu baax, di am cant tey ak mbégte bu rëy rëy, ndax lii Yàlla dajale nu fekke ko ak ku xam tuuti yéen ñaar ni ngeen demee ko ci li fi dajale lépp te gën lépp muy Sëñ Tuuba, dajale laan waan ko ci Cheikh Amadou Fadal, nga wax sa wax ju tedd ji ak sa ñaan gu rëy jii jëme ko ci kii nga xam ne Sëñ Tuubaa maamam Cheikh Abdoul Khadir, waaye fàgg teefu Cheikh Amadou Fadil la. Yow xam nga li may wax, moom mi xam na li may wax bu baax a baax. Kon day mel ne Cheikh Amadou Fadal moo ñëw ci ëttub këru Cheikh Abdoul Khadir. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, rawatina nag kàddu yu baax yi nga fi yëkkati tamit yu tedd yu mucc ayib. Yow nag li daje ci yow dafa bari, Cheikh Mourtala, ndax sa maam bi nga xam ne mooy suñu waajuru maam ju jigéen ji la meññ, lii waxu sëñ Amsatu laa leen di nettali. Bi mu ñëwee ci sëñ bi jébbalu ca moom ca Ceyeen Jolof, Yàlla def mu am bis mu dem ci àll bi yaxe ñëw, mu mel ne feebar da ko faa dab. Bi ñëwee wax ko ci kër gi, sëñ Amsatu nee na wax ñu ko ñun donga yi, lañ leen xibaar mooy ak làqu dëddu àddina. Sëñ Amsatu dem wax ko sëñ bi, fekk boobu sëñ mi ngi taalif inam na Abdullahi bii ñuy jàng. Mu ne ko Amsatu, demal nga sotti ko da ngeen dem, bu ngeen fa fekkee noyyi ga dama ko ñëw lu mu tuuta ko néew, na ngeen fexe ba mu dugg ci gémmiñam, su ngeen ko fekkul na ngeen doggale ko téye. Amsatu gaawantu bind inam na, xam nga dafa gàtt, raxas ko ci alluwa ji dem yóbbul ko sa maam ju tedd jooju.
Xam naa baat ba mu njëkk a wax rek. Ne bu ngeen ko fa fekkee.
Waaw, loolu jur na lu bari. Am na doom yi tudd Ibn Abdullah, ay juma, ay sooroor, ay xubba, daanukat googu foofu la jógee. Loolu
Ay seex.
Loolu day taarix boo xam ne ku ko xamoon xam ko, ku ko xamutoon fàttaliku ko, xam ne ñii dong nga mën a mel ak taalib bi gii nga mel, da nga koo donn ci kookee. Waxuma nag Cheikh Modou Fadal moom. Ba tax na sëñ Mourtala bu du gàtt, maa ngi koy nett léegi sama sang yii ne leen na ngeen góorgóorlu ba mel ne seen waajur. Dafa am bis mu ñëw Touba Belel ànd nag ñaari magam, moom xam na li may wax bu baax. Sëñ Abdou dafa déggoo woon ak sëñ Mourtala, ndax sëñ Mourtala dafay wax muy ree. Mu ne ko Mourtala lu ngeen di wut booba nag sama nijaay booba rek, waaw rek Mbàkke maa ngi jégalu. Mu ne ko Mourtala lu ngeen fi wut? Mu ne ko ah xanaa dañuy kaajee si rek. Sëñ bi ree ba kal tànk daal leen di téye. Waaye ba ñuy tàggoo daf ko ne Mourtala noo la jur bëccëgum dara kàmb de, waaye am nañ ci yow yaakaar loolu te du tas. Loolu man mii maa fekke loolu. Sëñ Mourtala mii xam na li may wax, man maay ormal ñam àndaloon rek, waaye gannaaw teew na moom sañ na maa nett li xisa boobu. Ba tax na sëñ Bass sanc bii nga sanc fii te njëkke woo ko, ndax mu ree nga ne doyoon na sëkk ab liggéeyukaay. Waaye ku ñëw fii wër àll bi gis kilomètres yu kaare yii nga gorlu, te foofu naa ci indi tuuti. Sëriñ Tuubaa bi muy santaane armée yu bees yii tey, Sëñ Sidi Muxtaar sa ubbil ko, guy fukki sër la tuddoon. Boobu bi ko sëñ bi rëdd, biñ ko yëgalee donga yi fa nekkoon booba, dañoo pëkk pëkk seeni waa kër jigéen ñi, kenn ku ne Jël sa sirub dënk ngir bu sëñ wàccee ñu lalal ko ko. Loolu indi guy fukki sër ci yi ci at mel. Kon su dee kilomètre la woon, nga ñëw yow def 1 kilomètre 500, kon kilomètre du gan ci yoon wi. Da ngaa roy rek. Cheikh Amadou Fadal, gor bi mu njëkk gor fii ci Touba muy ñànk, kilomètre la woon, ñu naan kilomètre bu sëñ Fallu. Bi muy santaane di woote jumaay julli, bi muy woote Touba di santaane ñuy màggal si Touba, foofa la santaane woon ndaje ba, woo fa kilifa yëpp fii ci xaaye la. Kon kilomètre bii ak lu teg taarix la ci yoon, waaye yow delloo si waat nga ko. Te li ci yéeme nag mooy Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy lépp tey di Sëriñ Tuubaa tamate ko sëkk, joxe ci ndigal, tudde woon ko aw tur, jox ko ki nga xam ne ku roy ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom nga ko roy, muy ko Cheikh Ibra. Kon day mel ne war ca watis fa rek la, te Cheikh Ibra gor Tuubaa de. Kon bu ko raatee fii rek Sëriñ Tuubaa dellu si. Xam nga tur wi nag moom day wuyu ba faaw. Sa sëñ bi assuré na ko, sëñ moom walide na ko moom léegi, ndax ba ko sëñ Muntaxa tudde xamuñ woon ne lii dana fi am tey, waaye xamoon na ne war na koo fekk moom balaa coow a jóg. Kon dugg na ca loola. Te Hisnul Abraar kat bi ko sëñ bii def ca njëlbéen la, na ko nit ñi bàyyi xel. Te am na lu mu ca waxoon. Moo tax Cheikh Saliou bi nga xam ne mbirum sëñ bi da koo ñor, ba muy santaane xasida yi ñu war a jàng, Hisnul Abraar la njëkk a bind. Te ku ne ci ñun ñii ku ne xam nga la muy jëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ne doomu aadama day fattu.
Waaye nañ ñaan réew mi am jàmm.
Nañ ñaan ci réew mi jàmm.
Jàmm kan mooy lépp.
Ndax jàmm mooy lépp.
Jàmm.
Jàmm.
Doomu aadama loo am lu jàmm rek.
Doomu aadama lu mu am te du jàmm rek.
Loolu mën na ko sonal.
Loolu mën na koo sonal.
Waaye jàmm du ko sonal.
Waaye jàmm moom du ko sonal mukk.
Réew mi na am jàmm.
Ndi réew mi na am jàmm.
Jàmm, jàmm rek.
Jàmm, jàmm rek. Sëñ Tuubaa dane gisul lu gën jàmm fii ci àddina, gisul lu gën jàmm fa àllaaxira.
Ndax àdduna boo fi nekkee.
Ndax àddina boo fi nekkee.
Soo amul jàmm.
Soo amul jàmm.
Doo mën a jaamu Yàlla.
Doo mën a jaamu Yàlla.
Doo mën a dox bokk.
Doo mën a dox ak bokk.
Doo mën a liggéey.
Doo mën a liggéey.
Ko am ko li danga ko mën.
Nee na kon koo am ku ne ba Ëllëg ay xam jën jëmit.
ëllëg fa jëm. Ko amul jàmm.
Ku fa amul jàmm it, wala iyaasu billah.
Kon nag sëñ bi Xam naa boo ko ñaanee fii.
Kon nag sëñ bi jàmm rek, jàmm. Xam naa ne boo ko ñaanee fii rek.
Tool bii.
Ci tool bii.
Hisnul Abraar bii.
Hisnul Abraar bi.
Jort naa ne sunu borom.
Jort naa ne sunu borom dana ko def.
Waaye ci barke Sëñ Tuubaa rek.
Waaye ci barke Sëñ Tuubaa la ñu koy def.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu yu sell yu tedd di ko jëme ci suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu Cheikh Mouhamadou Fadil ak mboolem njaboot ak gi mu àndal gépp di ay doomam di ay taalibeem, di ànd ak mbégte lool nag ci dikkam gi nga xam ne ëpp na ci ñun, ndax sa kilifa moom dara waru ko ci yow, ne ko sëñ Abdou Lahad daa waxee, loo ca fekkee loolaay sa sens. Waaye dikkam gii nag li tax ma bég ci lu bari da ko waral, ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba ku toll ne moom, ndax dëgg la rakk laa ci moom, waaye li ma mag ci at ëpp na, kon tolluwuñ te yoon ni mu baaxoo doxee ku la ci magoon mel na at rek sa kilifa la, rawat na rek tolluwuñ fi mu toll. Nit bu la mënee jur kooku tolluwu leen génération.
Wallaahi.
Kon nag bu Yàlla defee mu bàyyi lépp ñëw ak dog gi ma xam ci moom ak positif bi moo tax ma bëgg, ndax Yàlla xam na ne maa ngi jégalu sax sama kilifa yëpp, ndax waxuma ko ci kenn.
Wallaahi ndeysaan.
Li ma ci doon bañ it, Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, moom laa ko laaj ci laaj ndigal. Sëriñ Cheikh mi fi nekkal Sëriñ Buxaari ma laaj ko ci ndigal, waaye fa laa ci yam. Waxuma ko woon kenn. Sama daayira bopp yi aju ci man sax waxuma leen ko woon.
Ndeysaan.
Lu weesu ñañ sant liggéey ba moo tax. Waaye lu yéeme am ci, ndax démb dama xëy Sëriñ Abou Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadil, ma gis mu woo ma ci sama téléphone lu bari, ma wuyu ko, mu ne ko kat damaa dégg liggéeyu tool yi, bu ma ko mënoon maa ñëwal sama bopp, waaye nag nga xam ne maa ngi lay fasaadi la ñaanal ci barke Sëriñ Fallu.
Allahu akbar.
Fi ma jeexalee mu tudd fanweeri minute, Mame Mbaye mii wax ma ne Sëriñ Mourtada ni neen am na yéene tey sax la fi bëggoon a ñëw, dafa am gàllankoor waaye dana fi ñëw.
Allahu akbar.
Loola nag kon Kon ma xam ne loolu kon mbirum Sëriñ Tuubaa la.
automatique. Dëgg la.
Mbirum seen waajuru tedd wala ma bëgg ci lool nag, mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax moom mii Cheikh Mamadou Fadil mooy waajuram, waaye Yàlla dafa def itam Mboolem sifaatu murid saadix yi Sëriñ Tuubaa wax yëpp daje na ci moom. Ndax Sëriñ Bousso wax na ko léegi. Sëriñ Buxaari daan ko seereel. Ne ko Sëriñ Murtada lu mu wax dëgg la, ndax ni mu def ay kilifaam moo tax lu mu wax dëgg la.
Allahu akbar.
Ñi di kilifaam ñëpp ni Cheikh Mouhamadou Mountakha doon àndee ki kilifaam ñu la àndee ñoom. Mooy bàyyi leen ak jëmmam, bàyyi leen ak seen jëmm. Loolu nag wax ko yomb na, waaye jëfe ko yombut. Sëriñ Murtada kenn mës a dégg mu jàmbat kilifaam. Wala mu ne sama kilifa nii la war a demee, wala nii la war a doxee, da topp seen ginnaaw rek. Kon moom li ma ko wax léegi dama ko ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha doon jàngale ak taalibe, noonu nga ñu jàngale taalibe ñun ñi. Maa ngi fàttaliku ko at mi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mujj dem jaarim ci fulku bi, nga xam ngeen daana ko def. Boo ñoo àndoon keroog ba Sëriñ Mountaxa boo yàgg na, boo Sëriñ Sidi Muxtaar yëpp ngi fi, bari nañu fi ne. Ba Sëriñ Mountakha yëkkatee kàddoom, sëñ bi daa yëkkat di jooy ba jotaay ba daa yàqu.
Allahu akbar.
Kon moom passif bi dëgg dafa dëgg ci moom. Sëriñ Mountakha xam na ko. Moo tax gis ngeen bu koy nuyu, gis ngeen ni muy barkeele ci moom, mel moom laa gis mu koy defal. Muy cër bu rëy bu mu am ci moom. Ba ci njàngum fulku bi muy def, ba mu ko tàmbalee yégal ko kilifa yëpp. Moom moo sant ne ma waal sëñ Mourtada mu Cheikh Modou Fadi ak sëñ Moustapha Cheikh Abdou Lahad. Nee bu ma sañoon ñoom ñaar fa ma geesoo gis leen. Kon xam na seen positif. Sëñ bi ku mën a seetlu la. Te noonu la àndee ak moom. Fu amul coom sago. Ni muy àndee ak moom ñun ñi sax agguñ ca. Positif bi mu ànd sëñ Mountakha ñun ñi sax agguñ ca. Kon moom day joxe misaal mu rëy. Kon ñu ngi sant bu baax a baax di ko gërëm. Tey bëgg itam ndax wax naa ko léegi, ma ne ko Cheikh Mouhamadou Fadil, dégg naa Sëñ Baara El Hadj Baara nettali ko ba tey, wax ne bi muy sanc Taïf foofu mi ngi wootoon ci wetu maam si Cheikh Abdou Lahad mi, sëñ Fat Silla, yaakaar naa ci wet googu la sancoon. Sëñ Modou Moussa doon ko fa góob la duub mu jumut noonu ko sëñ Cheikh Mouhamadou Bara daa nettali. Léegi daa jël yëfam rek.
Daa jël yëfam.
Daa jël yëfam. Léegi bi mu agsee ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha wax Sëñ Fall ne ko dama bëgg wutul ko tur. Yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi lus bil xalifati Moustapha bi taifi ma awal arami wal ufaati jamihim ma bayna raji minhu aw xaifi. Kon moo andi tur Sëñ bi xaar daana nett, dégg naa ko ci làmmiñam, am ko ko laaj ne ko nit ñi dañuy wax ne koo jiite mu taxe. Mu ne loolu bu fekkee am naa ci menn mandarga ca Taïf, Sëñ Modou Moussa, Sëñ Fallu dañu waxtu julli daa ñu koy genge, ñu ko genge. Mu mujj ne ko danaa jiite de, waaye dama ci fas ko ànd ci julli gi, képp koo jiite mu taxe. Sëñ bi ne ko àndoon naa ci julli gi, kon gëm naa ne ko ma jiitu mu taxe.
Allahu akbar.
Kon nag dikkam ji diis na ci ñun lool. La ca desit li ma war ci moom defuma ko, wax naa ko sëñ bi laaj jaxate léegi di ko seet te muy dëgg. Musuma dégg soxla am, yàlla xam na ko, wala naa si musuma dégg itam, musuma dégg itam, te musuma xam teraanga ju ma ko defal. Kon Sëñ Tuubaa képp la ma jàpp, yàlla xam na ko. Kon bu doon natt di xool sax danaan Sëñ Bass mi kat féetewu ma fenn, te li ma yor yëf yoon yëpp laa yor, waaye musuma dégg itam, musuma xool teraanga ju ma ko defal. Kon xam naa ne Sëñ Tuubaa lay xool ci man. Kon ñu ngi fedd la suñu laxasaay ak suñu taw te sant di ko ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko yëkkati, jëmi Cheikh Mamadou Fadil, jëmi Cheikh Abdou Khadir, yàlla ko suñu borom fay, dëgëral ko, kattanal ko, mot li yéeneem. Sëñ Blaat, kàddu yi nga yëkkati kàddu yu xóot la, ndax ku la dégg xam ne li ma Sëñ Muntaxa di faral di wax naan yéen da ngeen am tawfeex ndax yaroob doomu Sëñ Tuubaa moo leen dimbali, waaye ku la dégg xam ne yaroob ma nga yor.
Wallaahi.
Loolu tawfeex la. Suñu son bi daan wax suñu saam suñu baxaat neen da ko daa wax ne ko suñu am sot boo ci bëggee xam dara del waxtaan ak Seex, ndax Seex da xaritu bàyyi ma. Waaye moom itam ku dégg mu nettali rek da nga xam daa déggee suñu Seex Jaxate, mu déggee suñu am sot, mu déggee suñu Tuubaa. Moo tax nettali bi leer. Moom itam yàlla boole ñu lu yàgg, xam nga nit ñi moom tey rek la ñu xam, waaye ba ma tàmbalee jaxasoo moom boo damay door tàmbalee jàng xam-xam ay 91, kon du tey. Suñ diggante yàgg rafet lool, mu jàpp ma desalu ci dara.
Ba ma tuddee doom léegi ëpp na 10 at. Te loolaa ci gën a tuuti. Jàpp yow jàpp gi mu gën a tuuti ci loolu. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax xam nañ maamam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon. Muy Sëriñ Amsatu. Lépp lu mu dugg rek, lu Sëriñ Tuubaa mas def ci sànc ak lu mu doon, xam naa ne da ko ci Sëriñ Tuubaa daa def loolu. Kon bu fi dikkee day dalal suñu xel. Waaye juróom Sëriñ Cheikh Jaxate jabaru Sëriñ Tuubaa gam jamonoonteel, noonu lañ ko daa defante moom. Kon bu fi dikkee sama xel day dal. Day rafet njort. Naa ci nettali loo xam ne lu gàtt la sax, loo xam ne dama koy xaw a lëm nag. Mooy ba Senghor di xëccoog Lamine Gueye, am na lu ko ci Cheikh Mamadou Fadil waxoon. Mu ne ko boo demee nee ko bëy sàngam dama fa bañ a tari nag ndax day mbóot. Bëy du Sëriñ Tuubaa wax ne nangam ak nangam nangam dugg na ci biir Senghor, kenn mënu ko tee am li mu bëgg. Moo tax barki démb dama doon nettali di wax ne si fii laa ko doon nettali, ma leen Sëriñ Fallu bi liñ doon tuddee wii ak nooy mooy li fi amoon bu yàggut. Ci jamono Cheikh Mamadou Fadil. Cheikh Mamadou Fadil booba daa wax ne bu Sénégal gépp maase woon ci wax non, sama wii ji daal dana ko.
Barke Borom Tuubaa, Allahu akbar.
Kon loolu la dem. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax. Di ñaan, xam naa ñàkk sax lu ma fàtte. Waaye ñu ngi sant bokk teel di gërëm bu baax a baax ci dikk yi nga xam ne ñëwaale nga jëbootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax yow Yàlla defal na la li ñuy wax muttafaqun alayhi nga. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi amoo ci frontière.
Déedéet, déedéet.
Kenn koo xam ne man nga xam ne Sëriñ Murtada digg ak moom ñagas na amut. Daal na kon li la ko may mooy wa nazaanaa maa fii suduurihim min ghillin ixwaanan ak wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Bëggoo daraja, bëggoo alal, bëggoo njëriñ, yaa ngi toog ci dëkku maam bi rek, loola fekk fekk la fi. Cër bu nit amit bàyyi ko soxla woo dara. Lii ma ci wax it Yàlla seere na la. Wallaahi al-aziim musuma dégg soxla.
Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir.
Dama ko fàtte, dama ko fàtte.
Dama ko fàtte woon a tudd ci bi may lim. Maa ngi koy nuyu. Di ko jaare ci Sëriñ Basiiru mii. Di ko ñaanal Yàlla ci barke waajuram ba. Jotaay bii mu toog di Cheikh Abdou Khadir, Yàlla na yàgg lool. Moom day bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dundal yoon wi. Kenn mësu koo dégg ci dara lu dul jaamu Yàlla ak liggéey. Kon na fi yàgg ak i rakam ak njaboot gi yëpp rek, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Daa di wax Sëriñ Modou Sa moom koy war Sëriñ Siré ne ko ba mu demee Sëriñ Siré comme nii sëñ bi def léegi rek, Sëriñ Modou Sa nangu toog ci kaw, mu toog suuf, mu forcé ko forcé, mu ne ko li taxoon sëñ bi yebal la fi di jëratu ko ndax mat na. Loola mooy doon leen ni sëriñ ñu doon taalibe, bu ñu ko defee lépp baax, waaye bu ngeen bëggee doon buur ñu doon rek lépp yàqu.
Allahu akbar.
Ca biir wax ji nag ma teg ci ne fekk ak kilifa damaa woon ne ah li ma jaaxal de mooy sa biir wax ji dangaa wax ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi mënaluñ kenn dara ci am ramo. Ma ne ko doomu Sëriñ Tuubaa yi taxuñ may wax. Ma ne ko ñun ñee tax may wax.
Wallaahi.
Ma ne ko loolu tam waxi Sëriñ Fallu la. Sëriñ Fallu ko waxoon de.
Wallaahi.
Sëriñ Cheikh Ndiaye xel bu sama nettali Sëriñ Fallu daa teew. Kenn ci njabootu Sëriñ Fallu ñaan na. Nee na sëriñ bi di leen tooñ Sëriñ Fallu. Nee na mbaa gone yaa ngi leen di dimbali ak taxaw ko jàpp ne. Ñoo ka xëy na ñi ngi góorgóorlu de. Mu ne ko na ngeen xam ne kat lépp luñ leen mën nañ leen ko defal fii. Ndax ëllëg kat yéen ak ñoom képp yéen a ci am seen maam képp lañ fa yaakaar.
Barke Borom Tuubaa njaareem.
Ma ne ko nag noonu képp la demee.
Wallaahi.
Lii sëñ bu soo wax itam waxtu ne dama koy faral di wax. Sëñ Saliou laa ko déggoon sax. Léegi xaw ma woon fu wax jaar, waaye dañu woon waxoon na sëñ Modou Sa sëñ Fallu ne leen ñii ma leen boole ñu ay taalibe te yaakaar ngir sama jëmm. Képp ku ñu leen ci joxate, na ngeen leen jàng tayal leen te toq leen ci liggéey. Bu ci dara mënta ñàkk nag na yar bi. Daal di wax ne taalibe yi topp seen ginnaaw sama jëmmu tax wóorloo moo ci yéen seen digg ñëw lu may ak yëg ak yittewoo. Leneen lu mu doon rek maa koy defal saw.
Barke Borom Tuubaa. Laa ilaaha.
Sëñ Saliou ci làmmiñam laa ko déggee. Boo fekk la ko indi 2005. Boo daa fekk ñu defal ma ab tëli mu agsi bi sama biir kër. Boo tëli melawul ni ci dëkk bi. Coow li bari lool. Booba Sëñ Matar Jaxate moo jiite commune bi. Xam naa ñu bari di ko attaqué nag. Naa ko Bachir mi nga xam moom mujj juddu ci dëkk bi ngeen di koy defalu tali. Matar ba coow lu bari nag mu jaaxle te doonu ci woon dara. Matar ñëw ci man ne ah xam naa leeral naa ko sëñ bi sax, waaye waxtu wéetateeg moom. Na nga ko leer ba nga xam ne Lu jógee ci kaw waaye man sama yoon néew ci. Yàlla defal ma tawfeex, ma dem ci sëñ bi ak guddi ak timis nii, du ma ko fàtte. Ba ñu waxtaanee ma def ma ne ko Mbàkke nag ma ñaar bu baax, dañ maa defal danaa ci nettali xorom sax, xam naa nit ñi day ree. Ndax sëñ Abdou Lahad mii moo ma tiital boobu. Ma ne ah, mbirum sëriñ de moom wóorul de, ndax coow li bari na ci dëkk bi lool. Ndax waaw, sëñ Abdou Lahad Jaxate fàttewu moo ne mbirum sëriñ de moom, sëñ diw ba nga ko defalee fa saasa dafay dara jógee, sëñ diw ba nga ko defee fa saasa dafay jógee, sëñ diw ba nga ko defalee fa saasa ay tànkam daa bañ lim ba muy juróom, ma ne ah, kon sama xel mi xaw naa yàqu. Ba ma demee ci sëñ bi ci guddi gi nag, ma ne ko ah Mbàkke de bu ko dagg de, bàyyi ko mu jàll. Ma ne sëñ bi ah Mbàkke de nag ma ñaar bu baax, ndax daa am télé bi ñu andiloon sama kër te coow li ci bari lool, ma bëgg nga ñaan mucc coow nit ñi. Sëñ bi ne teg ba ca ah la ma sëñ Fallu waxoon laa lay wax. Ndax 1951 damaa bay mbay ma nangu lool, ma jox ko lépp addiya, waaye coow li bari ci man. Ba coow li bari nag, ma dem ci sëñ bi ne ko dama bëgg nga ñaar ma moo mucc ci coow nit ñi. Mais sëñ Fallu ne ma ah dama la ñaar buñ la coow bañ laa wàññi, waaye ñàkk laa coow baaxut. Sëñ Saliou tegal ma ci ne. Sëñ Saliou tegal ma ci ne kon may itam li ma lay ñaar mooy buñ la coow bañ laa wàññi, waaye ñàkk laa coow baaxut. Wallaay lancé moom.
Dëgg la Mbacke.
Tegal ma ci it ne ma nag li ci des nag mooy sëñ bi doo waxoon na sëñ Modou Moussa sëñ Fallu ne leen seenu jaamu Yàlla li ci ëpp ginnaaw yi Yàlla farataal ci yéen mooy di jonjoo nii di jaxasoo ñoom, di muñ seeni bang bang teg leen fajal seeni aajo.